Ak mbooleem kàngam yi nga xam ni ñi ngi ci wetam, dale ko ci suñu gouverneur bopp ak suñu préfet ak mbooleem chef de service yi. Nuyu ki nga xam ni donte le ministre nee na membrement de l'État la, waaye nag ci suñ biir la bokk, muy suñu le nouveau maire Alxaaji Demba Diop Sy, di ko ndokkeel. Di nuyu suñu doom, suñu jigéen, di soxna Zeynabou Gaye, di présidente conseil départemental. Di nuyu itam mboolem journaliste yi, di nuyu comité d'organisation bi, di président COSCAS, président Daayiratul Kiram, président Daayiratul Ahmadiya ak mboolem organisation yi nga xam ne yépp ñi ngi ci biir structure yi. Suñu communicateur di suñu lépp, di Alxaaji Abdoul Aziz Mbay Maam Faama, nga xam ni tabaarakallaahu taxawaayam bépp boo xam ni nijaayam daan na ko taxawu, tey jii mu di ko yor ci biir kër gi, matal ko sëkk, ñu ngi koy ziyaara. Ma présenté rek ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci bés bii nga xam ni tey jii ñoom ñoo fi teewal xalifa bi, ñun ñu gunge leen. Te ka ca jiitu mooy ni ko sëriñ Moustapha waxee, di sëriñ Mansour Sy Jamil mi nga xam ni mooy sunu mag, di sunu kilifa, rafetalal ñu jataay bi, gunge ñu ci yoon bi. Mi ngi ànd ak ki nga xam ni moom la baayam, maamam, di sëriñ Babacar Mansour, di sëriñ Mouhamadul Moustapha Al Amin. Keroog bi sëriñ bi bëggee ñu taxawal bés bii di ziar bi, daf ko ni sëriñ Abdou Al Amin na ko daan def, mi ngi fi, jógewu fi, ndax yéen a ngi fi. Kon nag lépp a ngi ci sa loxo, fu mu daan jaar nga jaar fa. Moom itam fépp fu baayam daan jaar, jaar na fa, matal na ko na ko baayam sëriñ Babacar Mansour bëggee woon mu defee ko noonu. Ñu ngi koy ziara. Di itam di la wax ni ñi ngi ànd ak mbokkam, di léppam, bàyyi la ci moom, nijaay la ci moom, di sëriñ Habib Sy bu sëriñ Babacar Mansour, ànd ak sunu rakk, sunu xarit, di sëriñ Cheikh Omar Sy, di sunu rakk moom itam. Ñu ànd ak sunu maam, sunu jaam, di sëriñ Babacar Sy Cissé bu soxna Umul Xayri Sy borom waañ wi. Ñi ngi ànd ak itam sëriñ Haadi Sy mi nga xam ni moom itam kenn la ci biir kër gi. Ñi ngi ànd ak sunu rakk nga xam ni moo yor communication kër gi, di Abdul Hamid Sy. Ñun ñëpp ñu àndandoo nag topp ci ginnaaw sëriñ Mansour, teewal fi xalifa bi ak ay rakkam, di Seydi Hadj Malick Sy Maodo ak njabootu maam Seydi Hadj Malick yépp. Di la wax rek, monsieur le ministre, baat bu gàtt: jërëjëf. Sëriñ bi daan na wax ni gàtt na, waaye ku jëful doo ko dégg. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Li ñu lay wax, lu tax ñu wax la ko, ci sag ay ci sag tombe la tombe bés bu toll nii di ziar général, nga xam ni mooy deuxième événement bu mag ci Tivaouane gannaaw gàmmu. Nga nekk ministre de l'Intérieur, Yàlla tombele la ci. Keroog ba ñu ñëwee, xalifa bi yabal ñu ci yow di la wax solos bés bi, da nga ñoo wax ni ñu lépp luñ ci daan def dañ koy yokk ci ndigalu président de la République. Kon bi ñu gisee ñu def CRD, def tey bés bi, loolu yépp ci sa taxawaay ak sa engagement ci ndigalu président. Kon dinañ la wax jërëjëf, di la yóbbante ngërëm ci le président de la République ci taxawaay boo xam ni depuis départ ba léegi mi ngi koy am ci biir Tivaouane. Kon ñi ngi lay sant, di sant sunu gouverneur, comme ni ko sëriñ Moustapha waxee, duñ ci dellu si, parce que lépp loo xam ni taxawaay la, mi ngi ñu koy taxawu ci région bi, préfet noonu, ñi mu seqal bés bi noonu. Kon ñi ngi lay wax rek ni kontaan nañu, sunu xol sedd na. Xanaa di ñaan rek, li tax ñu jël kàddu mooy bésu tey bii nga may ñu rek ñu boole ko ci calendrier wu état bi, ba nga xam ni bu ëllëgee, bu bés bi jotatee, dootuñu mëgër ñëw ba ci yow, mais dañuy xam ni lii ci bés bi la bokk, ñu teel ko convoqué, def niñ ko daan defee ci gàmmu. Te it mu doon préparation boo xam ni liñ ciy ñaan itam mooy beneen yoon, parce que comme dafay jege gàmmu, moom it mu nekk ubbikuwaay ci gàmmu boo xam ni suñu paree rek dañuy daal di song, nga xam ni problème yi daan am ci gàmmu yépp, nga xam ni dañuy daan dem ba mu des ay fan.
Ñu nekk ci di régler yenn yi ci biir programme bi, dinañ ko ci mën a yóbbaale ba nga xam ni bu ñu àggee ca gàmmu ga, lu bare dina fekk mu mën a saafara. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu xalifa bi, turu Serigne Mansour mi nga xam ni mooy sunu kilifa, di la ñaanal Yàlla mission bi, Yàlla na Yàlla jàppale la ci. Di ko ñaanal le président, di ñaan nit ñi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Yàlla na Yàlla defar ci dëkk bi xéewal ak sutura. Bés boobu Yàlla na ko Yàlla indi ak mbooleem sax fépp foo xam ni nit a nga fay dem, parce que programme yi bare na, waaye lépp yiw la. Yàlla na Yàlla fépp foo xam ni programme am na fa rek, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, def fa yiw. Di ndokkeel suñu mbokki chrétiens yi nga xam ne ñi ngi dugg ci seen koor ak seeni ay programme, parce que Sénégal noonu lay tëddee. Sénégal boo demee ci biir kër, ñii ay chrétien lañu, ñii ay jullit lañu, ñii ay nangam lañu, te ñépp ñoo bokk, ñii ñoo bokk ndey, ñii ñoo bokki baay, ñii seeni mbokk ngi fii. Sénégal amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, amul laayeen, amul dara. Tey jii suñu mbokki laayeen yaa ngi taxaw, waa Madina Gunaas yaa ngi taxaw, loolu lépp di benn. Kon yal na Yàlla indi ci réew mi jàmm, indi fi naataange, jàppale ñëpp, dindi fi mbas mi, yëngu-yëngu yi ñuy dégg ci àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Yàlla na Yàlla indi ci àdduna bi yëpp jàmm, indi ko ci sous-région bi, indi ko ci réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.